Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax. Yéen a ngi nekk di seetaan Tektal TV, ñëwal leen ci anniversaire bu mag boo xam ne que koo xam ne que bégal na leen ci wenn weer wala ci 2 mois yu tegaloo, mu bégal leen, firi leen, lëtt leen, firi leen, indi leen mbégte bu baax a baax a baax. Ñi naan ni muy dóoree penalty bi baaxul ak ni mu koy dóoree baax na. En tout cas Yàlla nga koy suturaal, mi ngi dugg te nay gën a dugg di sek ndam di am. Anniversaire u Sadio Mané la. Sadio Mané nag ci biir anniversaire am bi, xam naa Sénégal yi nga xam ne que ñi ngi soog a commencé seetaan football ngeen jàpp ko. Sénégal yi nga xam daan nañ seetaan football ngeen jàpp ko. Ñi bàyyi woon football geddoon équipe nationale te ñëwaat ngeen jàpp ko. Kon le 10 avril anniversaire Sadio Mané, ngeen wax happy birthday to you, ñoom Salah ñëpp def vidéo yu mel noonu. Léegi Yàlla atte na. Grand Modou Gueye, footballeur bii di Sadio Mané, nga xam ba Sénégal sosoo ci football ba léegi fi mu agsi ci football ab Sénégalais mosu fa agsi. Lan nga mën a wax ci moom tey di bisu anniversaire am, nga ñaanal ko, waxal ko lu baax li nga xam ne ko moom la xam?
Ah, li ma xam si moom te li may jëkk a mën a wax si moom mooy yar. Nit ci lépp lu muy yëngu, muy liggéey ak mu mënti doon rek, soo si ànd ak yar ak fulla ak fayda, Yàlla moo lay jàppale. Te loolu wane na ko, won na Sénégal yi ni dañ ko yar, am na diine, gëm na lu muy def, bëgg na réewam. Loolu nag remarqué naa ko su moom. Te Sadio mu ma gis mii, ñun de nañ ko gën a ñaanal, parce que kanam la jëm, parce que daf nu ko won, daf nu ko ji. Ñun nag di ay waajuram, di ay magam, di ay nijaayam, nañ ko ñaanal. Xale bu yaru la, xale bu am fula bayru wax. Te footballeur bu nekk jaar na ci biir Sénégal. Ah, moom la Yàlla nag teg mbir mi ci moom. Fi mu jëm nag muy coupe du monde bi di Qatar, nen ñaan Yàlla mu am fa ndam bu rëy, muy ndamu Sénégal di ndamu Afrique. Te am naa si yaakaar lool. Li ma koy dolli rek, damaa dégg saa su ne muy tooñ Cheikh Kouyaté, naan suñu war a dugg mu naan a borom ñaari jabar yi, moom na wut benn.
Mu wut benn.
Waaw.
Loolu nga koy digal quoi. Mais léegi boo doon Sadio Mané, grand Modou Gueye di koo xam ne que vrai patriote la nag, kilifa la ci réew mi, nee na nga dem wuti soxna. Kon léegi Sadio Mané xam naa léegi dootul yàgg rek mu gaaw wut. Mais Sadio Mané bu doon dafa wéet ak yow, ne la may na la benn 10 minutes pour loo ko mën a conseil ci àdduna mu moytu ko, ak loo ko mën a conseil ci àdduna mu jariñ ko ci avenir am ak yooyu, lan nga koy wax?
Li ma ko mën a wax mu moytu ko, mi ngi koy def, mooy po boole ko ci mbiram. Li xale yi def rek, soo demee ba nekk ci digg doole lu mel nii, du wonewu, du dem ci bërëb yi nga xam ni bërëbu seytaane la, foo ko fekk mi ngi ci mbirum xale yeeg topp fi, yooyu yëpp boolewu ko ci. Moom daal liggéeyam, këram, diineem, gis nañ ko ci loolu, xamul nu ko leneen su dul loolu. Te am na jàngat bi mu am ci moom, won na képp kuy sénégalais ba Yàlla wërsëgal la ba nga am dara, na nga dellu sa cosaan, mooy fi nga juddoo, mooy sa dëkk, mooy li mu def Bambali. Kenn ku ne war na yee li Sadio Mané def, yee na sénégalais bu nekk. Te réew mi bare na fi borom alal yoo xam ni ba nu jógee seen réew, néegu ñax ak néegu baraag yi seen bàyyi ba seen mam bàyyi moo fa nekk ba léegi dëkk si château. Moom na dafa jéggi loolu, dem defaral foofu ba pare soo ko defar boppam. Loolu nag sénégalais bu nekk su ko doon topp si borom alal di ko doon def, dëkk bu mu dëkk muy dund. Sadio Mané nag joxe na exemple foofu. Beneen bi nekk mooy mi ngi góorgóorlu si li muy liggéey du football, caaxaanuwu ko. Ñi mu àndal ak ay xaritam tamit nag nañ jël exemple si moom. Te groupe bii, équipe bii, wax dëgg Yàlla am nañ fi équipe ba taay, mais équipe bii bu ànd nii, suude nii, nekk benn, Yàlla bu leen cat dal. Parce que vraiment gis naa dëgg bi ñuy wax seen biir, surtout ku mel ni Abdou Diallo, élément yooyu leen soxla si équipe bi. Ñii daal nañ leen ñaanal, jàppale leen. Sadio mii Yàlla na mën a Yàlla may ko gudd fan, mu jël ballon d'or, jël coupe du monde, nag meilleur buteur, coupe, meilleur footballeur du monde. Masuma ko gis, masuma ko tëg ba ne maa ngi koy ñaanal. Yàlla na ko Yàlla taxawu, Yàlla na ko Yàlla jàppale, parce que su amee ndam njariñu Sénégal la, muy suñu njariñu ñëpp. Yàlla na ko may ndam si Qatar, këram turam jëm ba si kaw a kaw a kaw. Mérité na ko, wax dëgg Yàlla mérité na ko. Ay mbokkam gërëm nañ ko, Sénégal gërëm nañ ko. Loolu da mën naa la wax si loolu Sadio Mané.
Grand Modou Gueye, boo doon jox Sadio Mané ay conseil ci ni mu nekk Liverpool, ban conseil nga ko fa jox ak digganteem ak Jürgen Klopp?
Xam nga, Sadio yaruñu ko si jikko caay-caay, mais nag ku am fulla la ak fayda, parce que bàyyil kenn yëpp ko. Li ma koy conseil diggante moom entraîneur ak diggante moom Liverpool, en tant que footballeur, il n'a plus rien à prouver à Liverpool. Am na 30 ans, war na mën a seetaat leneen, beneen challenge, parce que Liverpool lu mu fa war a gagné, gagné na fa lépp. Nekk na fa meilleur buteur, champion d'Angleterre, jël Ligue des champions, jël super coupe, jël coupe des clubs champions, coupe du monde. Kon nag desewul dara dara Liverpool. Moom nag carrière am dem na fa 2016 ba 2022, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Mais man su ma doon moom di ko conseiller, day def beneen challenge. Dégg naa équipe yu bari ñu koy soxla, équipe yu mag yi. Na dem dans une grande équipe, mu defaat beneen challenge, 3 ans, 4 ans, mën na jouer ba 5 ans. Si biir loolu mu créer beneen challenge, parce que équipe soo nekkee grand joueur waroo yem si benn place rek. Soo demee ba toj foofu, dama toj feneen, ngay avancer ba nga xam ni dans l'histoire du football sa tour du fay mukk si abadan.
Mais moom daa mel na fi mu jaar yëpp toj na fa de, wala?
Waaw, mais xam nga Liverpool la gën a toj, parce que demoon na Metz, war na wàcc deuxième division, mu dem Salzbourg. Salzbourg nag fa la commencé toj. Southampton, xam nga, ñëw Southampton, toj fa Angleterre, club jël ko, mu toj Liverpool. Kon toj na Angleterre.
Ah, da nga bëgg mu génn Angleterre ci boppam.
Waaw, toj na Angleterre, toj na Autriche, toj Sénégal, toj Afrique. Na dem Espagne ba am Italie.
Kon foo bëgg mu dem fa, Bayern wala Barça wala?
Moom foofu moom moo koy décider boppam, moom ak agent joueur am. Mais na dem dans un grand club, na fa dem def fa beneen challenge, parce que tamit soo demee yàgg bëri ba am lépp, day mujj soof. Léegi su demee feneen, mu wone fa beneen challenge, beneen Sadio Mané, nga xam ne son nom restera gravé dans l'histoire du football.
Kon ñaanal ko ci anniversaire bi 10 avril.
Yàlla na ko Yàlla may gudd fan lool.
Wax ko happy birthday, wax ko yooyu, wax yu neex.
Di ko naan.
Wax yu neex yooyu nga koy wax.
Waaw, dama ko naan Yàlla na ko Yàlla may gudd fan lool, dolli ko wërsëg lool, may ko ndam si li mu bëgg. Li mu bëgg yëpp Yàlla defal ko. Yàlla may ko ballon d'or, Yàlla may ko mu jël coupe du monde, Yàlla may ko mu nekk meilleur buteur coupe du monde. Léegi nag Wolof Njaay nee na si anniversaire laa lay wax, bis bu dellu si moo dàq. Joyeux anniversaire moom laa lay souhaité, yow Sadio Mané, yow ak sa famille. Jërëjëf.
Mu dund 120 ans yu commencé ci rek.
Waaw, xam nga 120 ans moom dañ lay weer. Na dund rek, na dund rek. Yàlla moom moo yor dund, na yor dund rek. Gudd fan daal lañ koy ñaanal rek, ak dolli ko wërsëg. Am na ko, mel na ko dolliwaat, parce que wërsëgam am na njariñ, parce que wërsëgam mi ngi si jox doomu jàmbur yi, mi ngi si def sob mi ngi si dimbali nit ñi si li ñu xamul. Kon nag Yàlla na ko Yàlla dolli wërsëg.
Jeex na, jërëjëf. Kon Sadio Mané, 10 avril, grand Modou Gueye moo la waxal kàddu yu baax yooyu. Ñu ñëwaat ci beneen grand Balla, grand Balla Diaw, ñëw ci moom, mu waxal lan lay waxal kii di Sadio Mané. Grand Balla.
Waaw.
Grand Balla, naka mu yaa ngi ci Tektal TV.
Cheikh, maa ngi lay nuyu di la fay. Waaw, ah, di wax ne rek, xam nga àddina moom, des fois dañuy toog ba ay jëmi jamono rek, Yàlla feeñal koo xam ne, ah, bu dee sam réew da koy teg mu jéem a yëkkati réew mi kanam. Loolu la teg ci ndodd Sadio Mané. Muy doon nag koo xam ne ku yaru la, ku respecté boppam, respecté réewam, respecté drapeau am, yaru, am diine. Donc comme dafa nekk di ñu ne le 10 mooy anniversaire am, liñ koy ñaanal day doon loo xam ne rek mooy gudd fan, wér gu yaram, ak Yàlla dollil ko wërsëg. Parce que bu ko Yàlla dollilee wërsëg ci nii ñu ko gisee, nga xam ne moom mi ngi ko téyee sunu équipe nationale ci football bii ñuy def, ah, Yàlla dinañu dolli may ñu ndam. Parce que ren moom, ah, daanañ ko wax, naa la ko fii ci njëlbeen ne la ren moom, ah, ku wax tamit ne renu Sénégal la. Waaw, ren moom renu Sénégal la, ñëpp xam nañ ko. Parce que Yàlla lu bari daf koy wone ci nit ñi, ñooy xaw a am tiitaange, mais boo seetloo muy ñaari match yi nga xam ne ñoo indi mbégte ci Sénégal yëpp, même façon la.
Même façon.
Même façon la. Ñu dem penalty, moo mujjee dóor, ñu jël coupe d'Afrique. Ñu dem penalty, moo mujjee dóor, ñu qualifié coupe du monde. Te lépp ci njekk ak teraanga, peuple bi bëgg ko, nit ñi bëgg ko, Donc nit ñi buñ bëggee, nit ñi buñ la bëggee rek ak ñaan la déjà. Ñaanal nañ la déjà. Li ci des nag, yow yaa xool ni nga koy defee. Te moom amuñu dara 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 ba dara boo la jeex loo xam ne am nañ ko sikk sàkk ci comportement, ci njëfinam, ci diineem, ci lépp loo xam ne daf koy def ci àddina. Waaw, loolu moom sénégalais yëpp xam nañ ko si. Waaw, bi mu duggee ci équipe nationale ba léegi, amuñu benn sikk sàkk bu ñuy am ci moom. Xanaa lenn lañ ko dóor na penalty raté ko. Maa ngi fàttaliku ndéem si Yàlla bokkaande daana wax ne penalty ki ko bi mu raté suñ penalty bi, ñoo laaj ko, mu ne penalty ki koy dóor a koy raté. Effectivement, boo ko dóorul doo ko raté, mais yow mi koy dóor yaa koy raté. Te penalty, xam nga loterie la rek. Des fois góol tombé si, ñu ne góol bi dafa aay, mais penalty am na ñoo xam ne dañ daan wax ne góol waru koo laal, mais tombé la rek. Waaw, te yooyu sax amaana ñun dañoo am ngëm-ngëm, amaana sax bal boobu ñuy wax naan départ bu ko dugaloon duñ àgg fee ñu àgg wala dinañu éliminer. Waaw.
Jërëjëf grand Balla. Léegi ñu gis tamit, il faut que ñu éviter yu bari yu ñu war a bàyyi xel. Yaa ngi dégg ay sénégalais yuy commencé di wax naan ballon d'or bi, ñi naan Mendy, ñi naan Sadio Mané. Man conseil bi ma leen di jox, ku ko ci man di jël, Sadio Mané sax teel na ci wax ne ku ko jël Sénégal a gagné. Mais bu nu ñeneen yàqalun, bu nu yàqal suñu bopp. Dafa am ñoo xam ne que xeetu soqul la ni dund, ñooy indi ay polémique, ñooy indi jafe-jafe. Ballon d'or bu ko Sadio Mané jëlee baax na, bu ko Mendy jëlee baax na, ku ko mën di jël yow nga ko mérité nga ko. Te ku ko jël tamit sa morom ni yéene na la ko comme ni mu ko yéene boppam. Ngeen teel a bàyyi xel loolu balaa yàqkat yi di dugg foofu naan diw li mu fi def ak nangam nangam. Mendy def na li mu war a def, Sadio Mané def na li mu war a def, ku ko ci Yàlla jox muy noonu. Te ñoom gis naa Sadio Mané teel ci wax pour kar Sénégalais balaa ñuy wax foofu. Foofu tamit lan nga fi mën a wax, parce que dëkk polémique la.
Waaw, non, dëkk Sénégal moom loolu moom du fi jóg abadan daay man moom polémique moom. Ñi war a wax ñi ngi ci seen néeg yi banku lem seen ñi warta wax ñoo nekk ci mbedd mi di ŋàpp ŋàppi. Mais teel na sax ñuy wax ballon d'or, di wax ballon, peut-être xanaa ballon d'or africain ngeen war a wax.
Waaw, bu africain la.
Bu dee ballon d'or africain moom, man de ci sama coobare bopp war nañu mën a xaar, parce que ballon d'or africain bi moom bu dee doxal nañu li ñu war a doxal rek te seet par rapport ak nit ki ci biir àddina bi ak biir continent africain bi, réalisation yi mu def, ah ñun ne sunu ñaar yeeyoo nañ ko.
Suñu ñaar yeeyoo nañ ko, ñun ñoo ko moom.
Waaw, sunu ñaar yeeyoo na ko. Mais nag man boo ma laajee man ci sama coobare bopp moom, bu dee ci trophée yi doomu aadama jël ak loo xam ne def na ko, wane na ko ci àddina bi, ah man suñu góol bi laa koy jox. Waaw, parce que te kooku boo ko joxee tamit Sadio lu mu bëgg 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 trophée dina tàccu, dina fecc, parce que Edouard nag, ah Edouard moom li anglais yi di wax ay clean sheet, lim ci am benn góol amu ko ci àddina. Àddina bi yëpp a mer biñ joxee Donnarumma trophée Léo Yachine bi.
Waaw, moo tax Donnarumma déconné na.
Waaw, kooku demul du dem tey coupe du monde.
Te may na contre Real.
Waaw, léegi nag moom comme ñay décider des fois, xam nga ballon d'or yi moom des fois ñu génne liste wala des fois xamaguñu. Waaw, mais.
Mais bii mu ak lu mën di génne lépp Sénégal lay doon.
Waaw, Sénégal moom mënut a génn Sénégal moom. Bu génnee Sénégal nga xam ne moom nit ñi def nañ leen neex. Waaw, moom mënut a génn Sénégal parce que Sénégal moo jël Coupe d'Afrique. Waaw, joueur sénégalais yi ñu ciy cité. Ba ci mën na doon Koulibaly. Ba ci Koulibaly mën na ko doon. On a un trio boo xam ne ñoom ñëpp mën nañu bokk ci liste ballon d'or bi. Waaw, mais ku ko ci jël tamit aussi ñu xam ne ñun hymne national Sénégal vert jaune rouge lay doon. Ñun ñu amaat beneen mbégte rek. Waaw, ñun daal nañu continuer di ñu bégal, ñun tamit ñu leen di ñaanal, loolu rek lañ am ci ñoom.
D'accord. Kon Sadio Mané nga ne ko happy birthday.
Waaw, happy birthday to you. Waaw, Yàlla may la gudd fan, may la wér gu yaram, may la nag ah coupe du monde bi di ñëw. Ni ko Modou waxee, Modou sax am na fenn foo xam ne dinaa xaw a kii ak moom.
Du ngeen jubóo fan la?
Waaw, man gis nga footballeur.
Waaw.
Fa may xuloog ñoom mooy dama ne ñoom dañoo am ay avocat d'affaires. Dañoo am ay agent, dañoo am seeni bëgg-bëgg ñoom ci seen biir. Di leen changer le club pour ñu war a mën a am aura. Man loolu gaw ma ko.
Gëmoo ko.
Maldini dafa football ba dee Milan. Baresi football ba dee Milan, tey la seen tour gën a jóg Milan. Fu ñu mënuñoo génn biir Milan dox. Donc moom fa intérêt am nekk, ay conseillers am, Ay àndandoom ak moom ci boppam xam na fan la intérêt
Jàpp nga ne grand Mour Gueye juum na ci conseil?
Non, juumul sax, moom bëgg-bëggam rek la wax pour na dem Real, parce que moom Real lay supporté nag aussi. Waaw, loolu la. Mais man bu ma sañoon, nit ki da nga koy bàyyi rek muy dox. Di nga la voie tracée, am na voie yu bari Yàllaa koy tracé. Bu ko ay conseiller am, avocat am ak ñëpp ne ko fii moo baax ci yow, foofu moo baax ci yow. Mais def benn challenge aussi, am na ñu def challenge dem.
Owen defoon na ko.
Waaw.
Jëm dem Real.
Waaw.
Xewal ga ñëw Liverpool.
Xewal ga ñëw Liverpool. Ñu bari def nañ ko. Am na ñoo xam ne tey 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 changé nañ équipe, dem nekk remplaçant. Bu dee nag équipe da nga faa nekk, ñu jox la gëdd goo xam ne Jox la 10, jox la cër, jox la lépp.
jox la 10 bi.
Ah, man du ma dugg sax ci domaine lañ lay fay ak man salaire u jàmbur, sama yoon new si. Mais la ma bëgg mooy, comme nee nañ il a 30 ans, na fa des ba 35 ans. Waaw.
Jeex na affaire yi sax, ay at ak yooyu du kii. Cristiano ngi nii yor na at yu bari, moom ñoom Modric ñuy def li leen war. Kon neel def li la war bu baax a baax a baax a baax. Kon Sadio Mané, kon di wax ne bis bi bisu Sadio Mané, bisu Zeynab. Zeynab tamit, happy birthday to you, Zeynab Diop, rakku sëñ Fallou. Kon yéen a bokk bis. Zeynab mu yàgg na fort ci bis bi Sadio Mané sax le 10 avril bi. Yàlla defal la xewal nga màgg bu baax ak sutura ak sa yaay soxna May Diop ak ñëpp bu baax a baax. Grand Balla, kon léegi Sadio Mané tamit li ñu koy wax mooy am na benn vidéo bu mu doon wax naan fii ko Sénégalais yi doon woo Samba Alaar. Sénégalais yooyu ñi ngi fi ba léegi. Tey dañuy weex, ëllëg ñu ñuul, ëllëg ñu zone, ëllëg ñu mel nee. Continuer lu baax li nga def nii tey, fàtte lépp, commencé defiwaat leneen lu baax, te xam ne Sénégalais diggante bii, Yàlla xam na ne diggante bii boo bu fi dara coolaatoon rek nga ne ñii du même public bi. Waaw, dañuy soppeeku de.
Ah waaw, xam nga nit ñi ñoom dañuy wax rek, mais ku dem sa dëkk cosaan, ah, fañ denc sa bay, sa yaay nekk fa, ñëpp nekk fa, nga tabax fa hôpital, muy yow yaay ministre de la santé, nga tabax fa école, mooy yaay ministre de l'éducation nationale, nga tabax fa terrain, yaay ministre des sports, ngay dimbale nit ñi, yaay ministre de l'économie familiale ak ay nangam nangam yëpp ñiy dimbalante. Mu ne waaw, mu ne mais luñ la munti wax tamit mooy ñooñu dañoo xamul rek. Loolu boo doon calculer Sénégal, ñi ko def seen ab dëkk bariwuñ. Boo compter benn doo dem ñaar. Ak kon nag man de la ma koy digtal mooy la mu def dëkkam.
Waaw.
Na def lu ko neex.
Na def lu ko neex. Sadio Mané, grand Balla nee na nga def lu la neex bu baax a baax. Kon ndax ki kuy def ci social moom di dimbali sa réew, di yëkkati ñëpp, gërëm nañ la bu baax a baax, kontaan nañ, gërëm nañ tamit sa mbokk yooyu, ñoom Lamine Touré ak yooyu ak Awa Fall ak ñëpp, gërëm nañ bu baax a baax Babis Semax ak ñëpp ñi nga xam ne que daal yéene nañ Sadio Mané jàmm ak salaam. Baye Massamba Diop Tektal TV, Modou Diallo xaar Yàlla, Petit Sow Tektal TV, docteur Wade Tektal TV, moom waa Enampor la. Sadio Mané am nañ benn club nag bu nekk fële ci Allemagne. Après foofu tamit nga ñëw bàyyi ko xel bu baax a baax, yéen africains yi football yëpp. Club bi FC Africa Cologne la tudd, président ba Ousseynou Ly la, Allemagne la juddoo, fa la yaroo, te boobu bu màggee africains yi dinañ fa baax, dina baax la ci ñoom. Joueur buy football, sa rakk, sa jarbaat yëpp mën na commencé départ foofu dem mbax FC Africa Cologne la. Ngeen jàpp ci sponsor yi ñëw, lépp ñëw, lu mësul am ci Europe. Te boobu bu jàllee dina fexe mu doon Espagne am ko, France am ko, Belgique am ko, yëpp ñu dem ba mën a am Ligue des champions européen, ay équipe africain di duggaat ca biir di wane seen bopp. Kon loolu idée bu nice la. Ki ko am di ñoom Ousseynou Ly nekk ca président ba, kii président Ousseynou Ly nekk ca Allemagne, FC Africa Cologne. Club bi nag fi mu nekk sori na, mais bu ñu liggéeyee maximum fii ba 5 ans war nañ ñëw première division. Kon Sadio Mané, ngeen bàyyi ko xel bu baax côté sponsor yi, ku ci mën jàpp rek ngeen jëm jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Lamine Touré, ngeen bàyyi ko xel club bi pour Sénégal yi di jóge fii di dem, dinañ dem ba indi yenn yoo xam mën nañ dem yóbbu ko fële tamit Casamance, Bambali, yóbbu ko tamit Mbour, yóbbu ko fépp muy tas. Club boobu ku ci soxla rek après nga jaar ci man, dinañ ko lijjanti bu baax a baax.
Mbokk yi seetaan Tektal TV, léegi ñu am lu leen wan léegi te ñëwaat lu dëppoo njëriñ.
Léegi yow ni nga doon def, comme da nga am émission buñ la doon jël, ngay wax ni nga mën a kii. Léegi tey dama la jox comme kii di Sadio Mané. La ma lay ñëwal exemple mu comme ni nga defaloon Ousseynou Ly. Indi ko Sadio Mané defal na Sénégal loo xam ne que maanaam njukkal ko rek lan man ak ñaanal ko. Yàlla gën a barkeel dundam bu baax li ci kanam. Mu mel ne kuy soog a tàmbali nag. Léegi boo mënoon def lu baax ci moom, jël turam Yaayam. Lu mel noonu bu mën di doon yëpp. Waxal ko loo xam lii bu ko defee dina baax ci carrière am bu baax, mu gën a baax ci Sénégal. Nan ngay def?
Waaw, xam nga Sadio Mané am na ginnaaw ba pare.
Am na ginnaaw ba pare. Xam nga dugg ci internet bi léegi xool yaayu Sadio Mané nu mu tudd.
Kenn Waaw, léegi.
Sadio Mané.
Non, am na, xam nga moom déjà am na ginnaaw na parce que
Waaw.
Yàlla dina ko dimbali.
Dina ko dimbali.
Ba adduna bi yëpp xam ko. Waaw, te ci Yàlla dina ko dimbali ba ci Ballon d'Or ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën na ko am.
Ci internet bi léegi gis naa tamit yéene naa Sadio Mané sama Sato Touré.
Sadio Mané yaayam.
Sato Touré la tudd.
Ñu wan ko léegi, jëlal.
Sadio
Sata, waaw, léegi.
Nga ci ma jëlal téléphone.
Mbaa ma jël téléphone bi.
Man daara ja laa jóge, mais léeg-léeg bu ma calculer damay jum, moo tax. Mooy loolu. Ngeen abonné Tektal TV, bés fu rouge, bés cloche bi, émission bu am ngeen am ko. Abonné nag du force, comme neex nga abonné, comme neex nga bañ abonné. Ñun àdduna nu bëgg.
Léegi Sadio Mané.
Sadio Mané. Sadio Mané, tur bi amul leneen lu ci bokk de. Sadio Mané nga tudd ah.
Sadio Mané.
Sadio Mané.
Nga ne yaayam.
Lamine Touré, yaayam Satou Touré, Satou Touré.
Ibnu
Satou Touré. Sadio Mané, ñu ngi jégalu, dugg ci internet bi xool sa yaay. Yàlla na fi yàgg tëwër ah.
Touré.
S A S A.
Touré, waaw, léegi. Lépp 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 da ngay jël 400, non, 4966.
4966.
Waaw, léegi nga moyee ci 12.
Lamine Touré, dégg nga.
Après nga diviser par 4, par 3.
Queen bis nuyu nañ ko.
Waaw, léegi dafa lay jox 1651.
1651.
Moom la lay jox. Léegi 1651 la ñuy jël de, am na ay kii kasra yu ci nekk. Léegi 1600 la ñuy jël.
1600.
1651 nga may jël noonu.
1651.
Waaw.
Sadio Mané, instant bi yow la ñuy defaral lu baax ci yow ci say mbir. Al akim borom sarax yi moo tiim table bi, mi ngi bind. Tektal TV la nekk di bind nii. Tektal TV nag ñun yoruñu benn caméra, ay caméra nuy wër.
1600 lan 51 ah.
1651.
52.
Sëriñ bu mu neex nag mën nga commencé toppandoo di wut sa table no. Waaw. Al akim borom sarax yi.
54.
Nuyu nañ sëñ Fallou Mbacke Diop.
55.
55. Sadio Mané, yokkal télé bu baax a baax. Nga moytu nag boo indi entraînement te ñoom Van Dijk bul far ak ñoom, Salah bul far ak moom. Man joueurs yi du leen coupe du monde sax, bu ñuy entraîné dañ leen a war a ber à côté, waruñoo far ak ñi dem coupe du monde. Van Dijk moytu ko de.
58, 59.
Spécial Sadio Mané sur Tektal TV, ay mbiram. Al akim borom sarax yi di ko defal listixaar boo xam ne ko fayu ci dara. Ñu dugg ci internet bu xool turu yaayam, joxe turu Sadio Mané. Bu dee tur bi am na lu ca bokk nag, ump nañu.
Léegi.
Waaw.
Pare nañ ci xaatim bi.
Pare nañ ci xaatim bi. Xaatim bi kan la?
Mooy Sadio Mané.
Sadio Mané ak yaayam.
Waaw. Léegi tey jii.
Waaw.
Jëlal sa téléphone.
Jëlal sa téléphone, bàyyi ma Samba Diop ak Petit Sow ak docteur Wade ngeen bindal.
Lim bu njëkk ba jàppoon nga ko.
1651.
Bu njëkk ba. Waaw, 4996.
4900.
4966, waaw. 4966. Léegi waaw.
Sadio Mané.
Léegi yow jëlal 1650 50, 1656, waaw.
1600.
56. Nga plus ci, waaw, 1658.
1656 nga plus ci 1658.
Waaw. Nga plus ci 1652.
Plus 1652.
Daf lay joxaat lan? 4966. Nga gis ne xaatim bi demul.
Damul.
Waaw. Même côté boo ci jël.
Waaw.
Noonu la lay jox.
Loolu la jox.
Waaw. Nga gis ne lii. Tey jii bu fekkee raw la muy soxla mooy comme Sadio Mané droitier la.
Droitier la, waaw.
Bu fekkee
Mais bu ko neexoon tamit du gauche bi moo.
Waaw, mais droitier bi li muy ëpp droitier bi.
Waaw.
Ak mbëkk bopp bi.
Bopp bi.
Moo ëpp lu muy dugal.
Waaw.
Mbëkk yi day mbëkk des fois mu dugal.
Waaw.
Mais droitier bi moo gën a am solo.
Droitier.
Léegi droitier bi la ñuy jël. Léegi
Moom droitier Sadio Mané ci wolof mooy ndeyjoor bi, waaw.
Waaw, ndeyjoor.
Abonné leen Tektal TV. Sadio Mané, gërëm nañ Babis ca Cmax ak ñi yoroon laser yi tamit, gërëm nañ leen. Ministre Matar Ba gërëm nañ ko. Sadio Mané M Touré ci Instagram bi mooy Lamine Touré, ah mbokki Sadio Mané yooyu.
Léegi gisoo. Kii baa ngi nii.
Kii lu mu tudd man?
Taa la, taa.
Tan xasa yaa ilu.
Waaw.
Tan xasa yaa ilu.
Léegi boo xoolee sarax bi.
Waaw, sarax bi.
Moom ay mbokkam xëy na ñu ngi ko koy defal.
Ay mbokkam Sadio Mané ngeen bàgg xel bu baax tan xasa yaa ilu.
Waaw, mooy rawxaan bi.
Rawxaanu Sadio Mané.
Waaw.
Bii moom kon mu koy wérd.
Gis nga noo jarul mu koy wér parce que sarax bi rek moo am solo.
Sarax bi moo am solo.
Tàndarma lay doon.
Tàndarma. Sadio Mané dégg nga alaki mu ne sa sarax tàndarma la.
Gis nga bu fekkee da koo bëgg di def.
Da ko bëgg di def.
Mën na koy génne di ko jox ay xale.
Di ko jox ay xale.
Ay mbokkam sax mën nañu ko def.
Xale Angleterre yi bu leen saraxee tàndarma ñoo xam.
Non, mbokkam ñi nekk Casamance mën nañu ko def.
mbokkam yi.
Waaw. Ñi nekk Casamance mën nañu ko def.
Ñaata lu toll ci tàndarma ci ñaata?
1659 lay doon.
1659 tàndarma.
Waaw.
Mu sarax koy xale.
Ay xale, waaw, loolu lay def. Bu fekkee ni dafa bëgg nekk meilleur buteur.
Meilleur buteur.
Championnat Angleterre. Bu fekkee dafa bëgg fees ba àdduna bi yëpp xam ko. Da koy faral di génne.
Ba àdduna bi xam Kan waxaat ko ñu dégg lim bi 1000.
Parce que rawxaan 1659.
1659.
Waaw, mooy
ci tàndarma. Tàndarma bu dijj bi wala bu tooy bi?
Non, Tàndarma rek.
Tàndarma rek.
Tàndarma rek.
Mu sarax koy xale.
Mooy tan xasa yaa ilu.
Tan xasa yaay lu.
Waaw, bu fekkee def na ko, Yàlla mën na ko dimbali.
Bu ko def ban jour, jeudi wala lundi wala?
N'importe quel jour.
Ah, bu ko neexee chaque jour mu dëkkee ko.
Non, bu ko neexee. Chaque match rek moo ci am solo.
Chaque match.
Waaw, muy xool ay xale di ko jox. Match bu mu ko def, Yàlla dina ko dimbali, donte dina am même bu néewee ba néew. Benn bi dina ko am.
Dégg nga kon Sadio Mané ta ñaata 1600.
1659.
1659 ci tàndarma.
Waaw.
Nga sarax koy xale di tibb rek, muy tibb rek di joxe. Koñ ba yëpp am.
Comme ko jox baax na. Mais ay xale nag moo ci gën, moo xam góor wala jigéen.
Comme ko jox baax na. Mu ne ay xale góor ak jigéen.
Waaw.
Xam na ne nag doo fa nekk Liverpool di ko joxe foofu xale tubaab bi, boobaa ñu ne sëñ bi waa ji lu muy def nii.
Lu muy def
Nee na chaque match nga def ko, ñu def ko ci suba gi, ah, balaa muy.
Même boo xoolee moom sax ay mbiram.
Waaw.
Xale moo ci gën. Parce que xale yi ñoo ko ëpp lu koy bàyyi xel.
Xale moo ci Lu koy bàyyi xel.
Waaw. Loolu moo tax daanaka lii moo nekkoon.
Yaayam nag lu muy saraxe comme dox.
Non, jëru ko, jëru ko moom rek, maam yaayam sax mën na ko def.
Yaayam mën na ko def.
Mbokkam mu yow boo nekkoon mbokkam sax mën nga ko def.
Bu ma nekkoon mbokkam mën naa ko def.
Du jar, bu la neexee du jar sax mu koy yëg.
Mu koy yëg.
Waaw.
Ok. Sadio Mané, waaw, man baax na benn jour kon bu xewal gi gënee wàcc rek naa lay defal. Yoral la benn weer rek. Boo xam ne que naa jox xale yi kii.
Jox xale yi.
Incha Allah bu ko defee day doon meilleur buteur yëpp daal. Ballon d'or mën na ci fasuwaale yoon.
De léegi dëgg la ma lépp lu mu bëgg mën na Déggoo li ma la wax.
Ballon d'or bu mag bi. Waaw.
Lépp lu mu bëgg bu ko defee, Yàlla suñu borom dina ko jox.
Jël kon Sadio Mané, dégg nga al ak borom sarax yi nee na laaju la dara, ñun nag dugg nañ ci seen.
Non, soxla ma sax may xamante ak moom.
Mi ngi noonu, parce que li nga lim liggéeyal Sénégal moo tax ñu duggal la fii, defal la liggéey xewal bu baax a baax a baax a baax a baax. Mendy tam mi ngi liggéeyal Sénégal de, warul am lu mel nii.
Mendy waaw, war na ko am.
Wala yaa am siwul.
Non, xam nga par étape la ñu doon, par étape la ñuy def.
Par étape la ñu def.
Parce que
kon tey daal Bamba Dieng ak Sadio Mané ñoo ci dal.
Waaw, mais Bamba.
Loraange dak incha Allah grand bal kontaan. Sadio doo ci sànni ñaari kàddu. Sadio Mané day takk dàll yi. Sadio Mané la ñuy invité ci Tektal TV. Sadio Mané bokkut ak bii football nag ngeen di gis bii Sadio Mané frigoriste dina international, waaw. Ah, dëkk Casamance yàgg. Waaw, léegi question bi ma ko njëkk a laaj, waaw, yàgg Sadio Mané ku njëkk a tudd Sadio Mané? Bismillah Sadio. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV. Ñoo ngi invité Sadio Mané, Sadio Mané bii dëkk Casamance ci Tektal TV, frigoriste la. Ñu laaj ko ci jëmm beneen Sadio Mané. Sadio Mané, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Yow ak Sadio Mané, ku njëkk a tudd Sadio Mané?
Man maa njëkk a tuddee Sadio Mané. Parce que moi j'ai 36 ans.
36 ans, ah ok. Ah, fan nga dëkk?
Maa ngi dëkk Casamance.
Casamance.
Waaw.
Fan ci Casamance?
Maa ngi dëkk Ziguinchor, Tilène.
Tilène.
Waaw. Mbokk la.
Mbokk la.
Vraiment kontaan nañ.
Sadio Mané original bi, nan ngeen mel yéen, yéen relation ngeen am?
Non, amuñu relation, tuuru ñoo daje rek.
Tur yi moo daje rek.
Waaw, mu nekk soose, ma nekk soose.
Kon nuyu ko ci soose ba pare.
Mba Sadio Mané kontaan na. Mba tentula mba jeela. Few fenn mu Sénégalais da be kontaan la kuwala. Parce que fenten alota Sénégalais damin na. Sénégal ka dewunne ba ka ka mboni dewon kono.
Nanco.
Kono ñanco le mu. Ni amay ko ñanco bala nala mu kele lala mu. Kon mba duwala ala ya simaya ni jaata ken yala. Hani man duwa firi wona parce que fen ay wo sotale. Mais ala ya simaya ba ani jaata ken yala wala famille mun na ala tala loi ala tala ya kafu. Kontaan la kuwala Sénégal be kontaan ring. Ay keba no le ala kuwo fonye. E ka fa ay commissaire Balde ayo invité Angleterre. Keba ndiwe Sadio Mané la kumo fonya la auto kono be bola parcelle mi da Dakar. Ka fa Sadio Mané aya invité de une semaine ay mun ka feje. Aya lo misilme yalla salo ani ku kendo.
A nene maŋ musoo je muŋ nene ye a la bundaa konkoŋ, fo luŋ miŋ naata wo bola naa fee jee. Ko ɲiŋ ko mulu maŋ a loŋ, maŋ a loŋ ne, bari nte ye Sadio Mané loŋ ne. Ko ɲiŋ a ye n buuɲaa kuu kende la. Kon kuu kendoo niŋ i ka a ke duniyaa tili wo tili a ka kafu le. Alamaa Allah taala si siimaa niŋ jaata kendeyaa la. Nte mu Sadio Mané frigoriste international o ti. N be Derklé, n be Derklé.
Be Derklé.
N bee mu baadiŋ kiliŋo le ti. N na Sonko ke a la kuwo la le.
Joxe sa numéro, joxe sa numéro.
N na carte d'identité, n ka a bondi, n na moolu ye a je, ka a bula faŋ téléphone, koy kon tenten, Sadio Mané Angleterre aniŋ Sadio Mané Sénégal maŋ ke kiliŋo ti. N na numéro téléphone mu 77 397 83 59. N bee mu baadiŋ kiliŋo ti.
Ku jënd frigo rek mu
Waaw. N be duwaa la siimaa baa niŋ jaata kendeyaa la. N be a kooma bii, n be a kooma saama. Sii wo sii la Sénégal bee mu kiliŋ ne ti. N bee mu baadiŋo le ti. Cheikh, n kontaanita i la kuwo la. Cheikh, kontaan naa si yow. Yàlla fay la, Yàlla may la gudd fan ak wér.
Amiin, amiin.
Ba li nga nekk, Yàlla may la ay télévision, télévision. Yàlla may la ay rajo, rajo. Yàlla yokk la, Yàlla dimbali la, Yàlla taxaw la.
Amiin, amiin.
Yàlla musal la seytaane.
Amiin, amiin.
Kontaan naa ci yow, grand.
Amiin, yokkal ñaan Tektal TV bu baax. Léegi ni nga waxee ci soose, nga wax Sadio Mané happy birthday ci anniversaire am le 10 avril, nga ñaanal ko.
Waaw, bésu anniversaire am maa ngi koy ñaan Yàlla may ko gudd fan ak wér.
Amiin.
Yàlla jàppale ko, Yàlla taxaw ko, Yàlla musal ko seytaane. Ba lu muy taxaw Sénégal, Yàlla yokk ko rek. Yàlla jàppale ko, Yàlla aar ko, Yàlla ko sutural ko. Loolu laa koy ñaanee. Waaw, kontaan.
Ñaanal ko happy birthday ci soose. Sadio Mané. Am loolu doo ko mën a wax.
Non, non, soose boobu mënu ma ko wax ci soose.
Happy birthday, ah, li nga wax ni mënu ko wax ci soose.
Non, non, mënu ma ko wax ci soose.
Ah bon? Kon dégg.
Non, n be kontaan naa ye, n be duwaa la ye a la anniversaire luŋ na. Ala ye a so siimaa baa aniŋ jaata kendeyaa la. Comme misilimoolu ka a ke ɲaamiŋ, doolu si duwaa a ye, doolu ye Alkuraanoo karaŋ a ye, muŋ si a tinna Ala ye i so siimaa niŋ jaata kendeyaa la. I wuluulaa muŋ fanaŋ bi jee, wuluubaa, Alamaa Allah taala ye a so siimaa niŋ jaata kendeyaa, Allah taala mee la i ɲaato, Allah taala ye a mee i ɲaato fo a ye diŋ jamaa muta. I barimaa fanaŋ muŋ bi jee to, Sana Touré, Alamaa Ala ye a so siimaa niŋ jaata kendeyaa la, a mee la i ɲaato, a mee la i ɲaato kay. Kontaanta baake, happy birthday to you, Sadio Mané. Jaajëf, kontaanta, kontaanta, kontaanta.
Kontaan nañ bu baax a baax. Jërëjëf, Sadio Mané lan doon dalal, muy wax ci turandoom Sadio Mané. Sadio Mané bii def frigo. Kon Sadio Mané, fexeel ba lu jëm ci frigo yëpp, boo koy defati nga jël si ko ci moom bu baax a baax a baax. Tektal TV leen àndaloon ñun, seen la boo xam nag nii ñuy waxale Sadio Mané lu baax, séntuwun ñaar dërëm ci moom, séntuwun dara ci moom, ba kii dañ koy def te Yàlla tax, parce que ba ni créé émission bu tudd Delloo Njukkal, di ci def ku nangul, parce que liñ bañ mooy Sénégal bàyyi ba nit dee ñu naan diw ak baaxoon, lii la fi def ak nangam. Ñun am nañ émission boo xam ne invité nañ Djibo Ka, Pape Mansour Mbaye, Doudou Ndiaye Coumba Rose, Iba Der Thiam, Gaston Mbengue, Moustapha Tall, ñoom ñëpp di jël ci nit ki bi muy dund. Ay ñoom Doudou Ndiaye Coumba Rose ñu wan seen Pastef pour nit ñi xam ne kii mérité na ñu defal ko lii, mais pas ba pas ngay def lu baax ñu lay xeex. Boo demee ba jóge fi na ñu naan diw kenn gënu ko woon def la wàllu. Sénégal nan bàyyi loolu, ku nit buy dund nan ko nangul ne lii muy def ci dundam mi ngi baax, ay njabootam di ci teg bët, mu doon ab sag, keneen man ko roy. Mais mënuñoo def kuy dund rek baaxoo, boo dee rek loo mën def baax nga, te fekk fàtte xaju fi bu baax a baax a baax. Kon Sadio Mané, kuy football ak kuy politique ak kuy mën di yëngutu ci beneen domaine, te Yàlla dim dénk la tuuti teraanga mu doon lu lew, mën nga koo def ci nii muy def, ay éducation, ay santé, ay social daal. Parce que ku amul yërmande rek da ngaa xamul lan mooy yërmande boo ko soxlaa. Kon Sadio Mané, dañ lay ñaanal nga gën a jëm kaw bu baax a baax, lu baax li fi nga teg sa tànk nga bañ a teggi, ndax day gën a baax. Gërëm nañ waa Tektal TV bu baax, ngeen abonné Tektal TV, émission bu ñëw ngeen am ko. Gërëm nañ Baye Massamba Diop nekk ci caméra bi ak Petit Sow, Gaw Sow, Modou Diallo xaar Yàlla, gërëm nañ ko, Thierno Diop ca Derklé. Képp koo xam ne que bëgg na Sadio Mané tey fésal liggéeyam, di ko jàppale bu baax a baax ci bépp côté bu mën doon, ak Aliou Cissé ak ñëpp. Sénégal jël coupe du monde, ci coupe du monde bu lew boo xam ne que nag bu ne coupe du monde baa ngi ñëw, déedéet. Nan fubal nin fubale woon coupe d'Afrique ba rek di ñëw, ñi ñi ñàkk yaakaar, ñi di am yaakaar tuuti, ñu dem ba ca fin ba affaire yi commencé neex, ah, match par match, mi-temps par mi-temps. Mais bëgg a jël rek ne dañuy jël coupe bi ak tamit di dajeek kii naan xaaral Brésil lan war a am ak ay diw lan war a am ak ay déedéet. Buñ toppatoo yooyu, nan lijjanti li teew ba pare. Buñ ci paree tal laneen. Jar na sax kun mën a dóor deux, buñ ko jekkoo dóor la un bi, sakkanal ko pour ñu bañ ñu bàyyi xel. Ay Iniesta ak ay ñu ni def favori yëpp bëgguñu. Suñ match amical yi, Aliou Cissé bàyyil ñu dóor ñu. Bu éliminatoire yi nan jël ay boy Grand Dakar wala nangam ñu fubal ñu éliminatoire yi balaa ñuy liggéey suñ équipe bi nii wala ñu am ay blessé. Équipe africain yi am na ñoo xam bu leen leeree na duñ dem, dañuy yàqal ñu dem. Gaañe rek lañ def. Am na ñoo xam dañuy wut Vidéo buñ téléchargé wan ko seen gel, mën nañ jéem a gaañ Sadio Mané pour wan ne maa ko doon marqué. Bàyyi leen xel loolu bu baax a baax. Waaw, Afrique lan nekk de, am na ñoo xam jot lan am. Buñ dajeeg seen morom yi duñ def dara, mais buñ dajeeg ku leen man rek dinañ jéem a wut kii. Gis ngeen góol ba Sadio Mané mbëkkanteeloon, góol boobu fi mu am na vidéo bu mu téléchargé fu mu dem ci réewum ne Sadio Mané bi ma ko mbëkkee wala bi mu mbëkkantee nangam bi nekk, am na lu mu nettali. Ik africain lan, ngeen bàyyi xel loolu. Ah, Ederson Brésil, ah mi noonu. Waaw, di jéem a def xeet yooyu noonu, buñ ko toppatoo. Éliminatoire yi nan wut ñoom Sofiane Diop ak Boubacar Camara ñu bees ñii ñu lijjanti éliminatoire yi, équipe bi kenn bañ ko laal. Abdou Diallo, yow ak seen i jee ak naa seen joueur tubaab yi na ngeen jóg seen bopp, ku ci motiwul ci banc bi nga jëm ko. Waaw, coupe du monde nag dafa am, ah, ku moytuwul doo dem de, ku moytuwul doo dem. Ngeen bàyyi ko xel, wuti leen bàjjante, ñaan lu ta farlu. Gërëm nañ bu baax tan Sadio Mané, happy birthday to you, di la ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, yokk bu baax saay rek baatin ci kaw ci kanam, xewal dikk, loraange dakk, parce que Sadio Mané ñii soog a xam football jàpp nan la, ñii daan seetaan football jàpp nan la, ñi bàyyi woon football jàpp nan la, ndax sa yar ak tey ak daal ñu naan da ngaa war a saay-saay, war a bandi tuuti, am caay-caay bu ko def, continuer li nga def. Ku am réew mu mel ne Sénégal, ku may ay milliard di bind di génnewaat, gars yi topp kooku wax ju bari, am ku am ku lay waxal jërul ngay wax, ku am kudd du lakk. Kon Sadio Mané ci kaw ci kanam, Sadio Mané ak Tektal TV benn lan.